Chérif Dia, ñu ànd ak moom li gën a fës ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay yi. Chérif, ma bàyyi la nga woyal.
Ñu tàmbale ko ak journal L'Observateur, def dossier bu am solo ci sëg yi ci Ndakaaru, diggante kon Ndakaaru ak Tëngéej ba ci sax Pikine, Thiawlène ma nga ca Tëngéej, ci Jokkul ak tamit Dàngu. Mu mel ni kon foofu daal fii armeel yi dañoo fees fii ci Ndakaaru. Wat gis nga ko, jafe-jafe sax la njaboot yi am ngir denc seeni néew, suturaal leen. Musiba bi ñu fi wax dem ba léegi nag mi ngi nii, muy ñi lab ci géej gi. Am na ci ay xarxanam yoo xamante ni gis nga leen ñu ay tuut tànk, gis nga nekki ndongo daara, courant beeg la leen tax daal ñoom ñu daal di rek lab ca boobee géej. Donc journal bi daal dina ci ñëwaat. Am na ñoo xamante tamit repêché na reportage plage yi nga xamante ni tere nañ leen fii ci Ndakaaru tamit te muy fees, muy loo xamante ne kon méngawul ak lii yoon. Moustapha Diop it ndax dafa am coppite rek ci li nga xamante ne mooy démarche am, ndax mi ngi yëkkati kàddu président Macky Sall moom ma ngay wax dëgg Yàlla am ca région bu Matam di fa def ab tournée ak infrastructure di jumtukaay yoo xamante ni ma ngi ko fay daloo. Wante tamit gars yi fay na naar bi xorom moom, ndax gis nga ko, ñii jox nañ ko fa ay gileem comme Abdoulaye Daouda Diallo, Farba Ngom it jox ko fa ay fas, muy ay cadeau yoo xamante ni gars yi nee na jox nañ ko président. Imam Samb moom nag mooy Alioune Moussa Samb mi nga xamante ni moo jiite grande mosquée, moom it ak polémique yi koy topp rek jëm ci kàddu yi mu yëkkati ci wàllu politique. Mu mel ni kon ay naataangoom ñi ngi koy noté moom imam bi. Ginnaaw L'Observateur, ñu wax ci Enquête, ñëw ba léegi ci ñiy lab ci géej gi, Malika, Malibu ak Gàddaay, muy ñetti plage yoo xamante ni daanaka ay sëg lan lax la fay faatu ci doomu aadama. Chiffre de la mort la ko journal bi tuddee, lim bi takk trop, ak jaloore ji nga xamante ni soldat yi Sénégal def nañ ko ca Casamance, muy ñetti barab yoo xamante ni Atika ñoo ko moomoon, di branche MFDC boobu. Kon gars yi libéré nañ ko ba tax na kon askan wi mën nañoo delluwaat da di rek amal seen i yëngu-yëngu. Gis nga ko noonu, inauguration en série la ko journal bi tuddee. Moom président Macky Sall mu nga ca bët gànnaaru réew ma di fa amal tukki nemmeeku. Ginnaaw loolu ñu wax ci journal bi di ginnaaw Enquête, Le Quotidien ak tournée économique bu président Macky Sall dans la chaleur du Fouta la ko tuddee, muy inauguration, pose première pierre, discours politique. Abdoulaye Daouda Diallo moom nee na Podor amul doléance ndax daanaka nooy na ner. Ndax ginnaaw loolu aussi Le Soleil ba léegi xëtam ñëw na ci ak président Macky Sall mi ne contrat de confiance bi dox digganteem ak waa Fuuta day wéy, ndax liggéey bi am solo biñ ci liggéey, armée bi tamit mu mel ni succès bi ñu am, waa Soleil rafetlu nañ ko daal, dina ciy ñëwaat. Ginnaaw Quotidien national, ñu wax it ci li nga xamante ni mooy Libération ak tamit filière arachidière bi nga xamante ni ak spéculation avortée bin ci wax ak 2 milliards yi topp yoo xamante ni sàcc nañ ko ci opérateur yooyu nëpp. Journal bi ñëw na ci ak li nga xamante ni mooy ñin gis ay corps sans vie la ca plage bu Malika, ñu daal di leen di repêcher rek, muy loo xamante ni doy waar la. Président Macky Sall moom nee na ci action la nekk, maanaam moom day jëf ak mbooloo mu takku mi ko daal topp cortège am. Président Macky Sall, troisième mandat, ma Macky piégé par ses hommes. Mu mel ni ak li ci Cheikh Omar Anne wax ak gars yi, dafa mel ni ñoom dañoo njaat am na lu jot ba tax na Walf Quotidien daal di ciy ñëwaat ak Français débrouillard, muy ministre de l'Enseignement supérieur. Walf moom moo gisee ni des ba léegi ci université yi. Jamono ji ministre baa ngay tourné, wante université jax na, rawatina diggante Fatick, Kaolack ak gone yi nga xamante ni démb daal am nañ ay jàmmaarloo ak alkaati yi. Ginnaaw Walf, on parle aussi de L'As. Journal bi moom daal di ñëwaat rek ci Macky mi nga xamante ni kon am na ndam ca Fuuta ak ni ko gars yi rek gunge dal teertoo ko fa, moom président Macky Sall, diggante Farba Ngom ca Agnam, Abdoulaye Daouda Diallo ca Bokki Diallobe, muy dëkk yoo xamante ni kon ñoom ñaar ñëpp ay maire lañ fa, ay gone yoo xamante tamit ñàkk nañ seen bakkan ca plage bu Malika. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak jaloore armée bi. Source A ba léegi moom it, kii moom allié président Macky Sall, wante dafa am jafe-jafe ak wàllu yoon, wàllu njuuj njaaj, escroquerie lañ ko toppee, ba tax na kon fële ca Touba la daal di rek truandé ay nit, ba tax na kon ñu daal di koy jàpp. Ak tamit Source A daal di ñëwaat ci tournée président Macky Sall, jàpp ne doon fee luye ay gone, jëlee leen Dakar yóbbu leen fa ngir ñu daal di rek ànd ak mbooloo mi. Armée bi tamit ma ngay nettoyer Casamance. Tey nag choc baa ngi nii diggante France la ak ki nga xamante ni kon moom mooy Allemagne, jëm ci seen match d'ouverture, ñoom ñaari club, équipe yu mag yooyu, muy France ak Allemagne, jëm ci Euro 2020 bi. Gis nga ko noonu kon Mbappé ngi noonu ak Manuel Neuer bi nga xamante ne moom mooy gardien bu Allemagne. War nañoo mën a jàmmaarloo ñoom ñaar. Bul fàtt ni France moom moo leen duma woon nag ci Euro 2016.
Record ginnaaw Record saat ci loolu la daal di wax ak diggante kon ñaari club yi. Gaa yaa ngi noonu, ñoom Benzema, Griezmann, Mbappé nar a jàkkaarloog équipe allemande bi. Mu mel ni kon choc de titan la ko tuddee. Messi moom démb équipe moom am na jafe-jafe waa Argentine, ndax moom danoo témboo ak waa Chili jëm ci Copa América. Sunu attaque bi tamit dafa mel ni gars yi duñ dugal, mooy ñoom Boulaye Dia ak ki nga xamante ni kon mooy attaquant équipe nationale bu Sénégal. Jeexalee ko ak sunu làmb, ñëw ci góor gi Double Less, moom it nekkoon fi champion de lutte bu mag, am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, ñaanal ko Yàlla mu yëkkati ko.
Amiin yaa rabbi, yàlla na ko Yàlla yëkkati ak jàmm ak salaam. Jërëjëf Chérif Dia, waaye itam da ngay des ak ñun ñu waxtaanee waat di nga xam ne nag moom moo di xibaar.